Fekk leen ma ci biir Maîtresse d'un homme marié épisode 5 ba séquence bu mujj Jalika ak Tahirou. Daanaka internet yu bëri démb si lañ doon débat, ndax yow épisode 4 ba ñëpp xam nañ na Tahirou daa tay la Jalika sa oto ba def fa la fanaan ba bës ta xëy na sax liggéeyu. Loolu nag metti Jalika lool ba mu xëyee ba tax mu àbb gaynde gi, mu jàpp fa mu jàpp na du ci indi benn explication, fa mu ko téye rek fa la koy téye. Tahirou di waaj a dee.
Waxal ak man, waxal ak man.
Loo bëgg ma doon la wala ma saaga la?
Det mais Tahirou, yow ndànk rek, wax moom kañ la nekk force. Ma ne la yow histoire ci biir couple kay ko amee patt ba mooy gañe de, patt moom mën naa régler lu ne. Mais yow Jalika manqué la def ba mel ne ñett yu dërëm ba réer yàggu ca de, ndax yow panaan ngam panaan sa oto ba am pecc mu ñàkk fayda la ko jëndee de, jëlal.
Lambada lay fecc de, lambada.
Eh waay, loo def suba ba ngoon yaa ko tey.
Moo taxit de internet yu bëri mere nañ ko ci loolee. Ñu dem liiral leen quelques commentaires. Ñu doore koog Sandra Kouma, nee na tey moom Jalika dafa def lu garaaw, moom mi ngi nelaw si oto bi ba bës set, xanaa du dafa assumé takku suuf bi. Seet tët tët tët, ana dignité? Man moom dama ruus sax si kaa benn góor jarul lii vraiment. Tahirou moom munuma ko sax qualifié. Ñu jàll si Seydina Jamil Ndiaye, nee na non, Jalika de comme ku Yàlla digoon aljana ba pare rek na ko nax naa la, ay Yàlla mu ñu sàkk. Ñu jàll si Marème Ndiaye, nee na ko Jali jigéen day mat, waaye yow ñàkk nga fayda trop, mu fanaan loola ci oto bi ba fajar nga yeew war a ñàkkanteeg moom ba muy baalu, yaa ma mën de. Ñu jàll si Aïssa Rasoul, nee na fanaan si oto li muy mata di yépp ba mel ne ñetti dërëm yu juróom di séddoo. Ñu jàll ci Ali Mbeng, nee na patt boo ko defee góor dëgg de mu xaru. Ñu jàll ci Fatou Diop, nee na Jali moo manqué lii, say jaru ko de, ana fanaan ci oto ba amee loos. Ñu jàll ci Prophète Diouf, nee na Papito Kara définition da ngay xaar moom la Jalika maye si biir oto bi, muy mel na siiru man actrice am yi di mel na corde joxulan. Ñu jàll ci Ibrahima Ñing, nee na takk suuf moom ku ko nangu si mim réew na nga assumé rek. Ñu jàll si Fanta Ndiaye, nee na Jalika tey moom dafa perdre, jigéen ci boppam day am fulla ak fayda tamit, waaye tey moom affaire manka kunka rek nga def. Ñu jàll ci Thierno Gueye, nee na temps yi jigéen ñi moom mere nañ Jalika torop, ndeysaan ñoom bëggatu ñoo gis jigéen buy muñ, moo tax dëkk bi fees dell ak divorce. Ñu jàll ci Raison Mendy, nee na xamoon nañ ne du yàgg, Jalika ci boppam moo am faiblesse Tahirou. Ñu jàll ci Mame Fatou Diop, nee na waaye di moom weesuwul fanaan ci oto ba sa yax yi di foq naan mbëggeelu xale.
Bu la leeree ne foo dégg di takk suuf daw sama ginnaaw ngay topp ni mbëggeelu xale, dawal ñu dem.
Ma topp sa ginnaaw di daw mel ni mbëggeelu xale, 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 may laaj kañ laay magee.
Boo joxaleen ma ko foofu benn mbuusu bisaab waay. Waay déet waay.